Bis buñ la dee jangti jangtee yóbbu suuli ba ñëw, ba jooy ya dal ñuy xëccoo xalal ja ak la nga jur. Xarit ya fàtte la, say doom daldi donni xalal, jigéen ña ténji la, sàkket yépp xëy ne wesar. Yenanti weer ca kanam ak lëf sa bokk ya ñëw, gëroo jabar ya te dootoo denc fawu jabar.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an il abdi al xadim wa an jamihi awliya illahi al muqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi borom mbindeef yi, tey julli di sëlmal ci ki gën a tedd ci ñi Yàlla yónni ci mbindeef yi, te yónni ko mu nekk yërmaande ñeel mbindeef yi. Julli googu nalaw ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla di gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamub Yàlla bi tey liggéeyaa ko na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu mbokk yëpp nu yëpp islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu silsila bi ñu nekk ak yéen, te mooy li sëñ bi bind ci dee ak ci fàttaliku dee. Jeexaloon nañ ak yéen ci li sëñ bi indi ca Sirkul Jawaahir, ba tàmbali woon ak yéen li sëñ Tuubaa indi ci Miftaaxul Xuyub fi jawaabi xillina Omar Diop. Ñi ngi tolloon ci buntub faslun fi kayfiyati xuruju ruux, faslun fi kayfiyati xuruju ruuxi, te mooy melaw génnug ruu, ruu doomu aadama buy génn na muy génnee, wa kayfiyati su'aali, ak naka la ñuy laajee ca bàmmeel. Kon melaw génnug ruu ak melaw laaj ci bàmmeel moom la sëñ bi di leeral fii ci Miftaaxul Xuyub. Mu ne nit ki gëm Yàlla, jaam bi gëm Yàlla, bu dee génn àddina, wan àddina ginnaaw, dëgmal alaxira, su boobaa ay malaaka yoo xam ne seen xar kanam yi day weex ba mel ne jant, ka anna wujuhum samsu maha akfaanin min al jannati wa xanuutin min al janna, dañuy yor ay càngaay ak gëtt gu neex gu jóge àjjana, ak ay càngaay yu jóge àjjana. Bu nu ñëwee toog foo xam ne nii ki war a génn àddina dañ leen di gis, duñ ko sori. Su ko defee malakul mawti, te mooy malaaka mi yor dee di Asrail, ñëw toog ci fa bopp ba, toog fa wetu bopp ba. Su ko defee ne ko ayyatuha nafsu uxruji ila maxfiratillahi wa ridwanin, ne ko yow bakkan bi génnal jëm ci njëggalu Yàlla ak ngërëmal sun borom. Su ko defee ruuga génne, mel na ndox muy toqe ci mbuus, fa taxruju fa tasiilu kama tasiilu alqatratu min asaqaayi wa in kuntum tarawna xayra zalika. Donte bu fekkee yéen fi toog du ngeen gis loolu, waaye day génn mel ne ndox muy toqe ci mbuus. Su ko defee nag malaaka mi bu ko génnee ba noppi nag, xef ak xipp mu teg ko malaaka yooyu jël ko. Malaaka yooyu nga xam ne seen xar kanam daa meloon ne daa weex ba mel ne weex leer ba mel ne jant, ñoo koy jël teg ko ci ngànnaay loolu, teg ko ca mbalaan yooyu ak gëtt googu. Bu ko defee xet gu dàq xetuk misk, xet gu teey, xet gu neex ak gëtt googu muy xeeñ xet gu neex. Bu ko defee nag Nga xam ne xet googu xet gu mel ne moom amul ci kaw suuf. Bu ko defee nag ñu yéegal ruux gi jëm ak moom asamaan. Bu ko defee malaaka yu ñu romb, kuréelu malaaka lu ñu romb, kuréelu malaaka mu ñu romb, ñu ne maa haada ruuxu tayyibatu. Dañuy wax ne waaw, ruux gu set gu tey gii, ruux gu sell gii moom kan la? Fa yaquluuna fulaanu bnu fulaanin bi ahabbi asmaihi allati kaanu yusammuunahu biha. Ñu ne leen diw doomi diw ak diw, ci turam ba ko gënoon a neex, turam boobu gënoon a bëgg, tur woowu lañu koy présenté ne moom la. Su ko defee ñuy yéeg ba ci asamaan su njëkk sii. Bu nu yëgloo nag ñu ubbil leen. Bu ko defee ñu gunge leen, ay malaaka gunge leen ba ci asamaan sa ca topp. Noonu la ñuy def ba ca juróom-ñaareelu asamaan. Asamaan suñu romb rek am malaaka yu leen gunge ba ci asamaan sa ca topp. Noonu la ñuy def ñaareelu asamaan, ñetteelu asamaan, ñeenteel, juróom, juróom benneel ba ca juróom-ñaareelu asamaan. Su ko defee suñu borom ne fa yaqulu llahu uktubu kitaaba abdi fi iliyiina. Bu ko defee suñu borom ne leen sama jaam bii bind leen téere jëfam ca iliyiin. Inna kitaabal abraari dafa iliyiin wa ma adraka ma iliyuun. Bu ko defee suñu borom ne leen bind leen téereb jëfam ca iliyiin moom sama jaam bii, te delloo ko ci suuf, wa aiduhu ilal ardi, ndax man ci suuf laa ko bindee, ci suuf laa leen di delloo ñoom doomu aadama yi, ci suuf it laa leen di génneewaate ëllëg. Su ko defee nag ñu delloo ko ruuga ci yaramam, ci biir bàmmeelam, ñu delloo ruuga ca biir yaramam. Su ko defee nag fa yajlisaanihi fa yaqulaani lahu man rabbuka fa yaqulu rabbi allah. Su ko defee nag mooy bi ko malaaka yi laaj ci biir bàmmeelam Munkar ak Nakir, ñu teg loo ko, ñu toog loo ko ci bàmmeelam, kuy sa boroom? Mu ne Yàlla mooy saa boroom. Ñu ne ko maa diinuka? Fa yaqulu diinil islaam. Luy sa diine? Mu ne sama diine mooy islaam. Ñu ne ko fa yaqulaani man haada allazi buxisa fiikum? Fa yaqulu rasulullahi muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko kañ yabaloon ci yow? Mu ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko loo daa jëf? Fa yaqulaani lahu ma amaluka, loo daan jëf? Fa yaqulu qaraxtu kitaaballahi fa amantu bihi wa sadaxtu. Mu ne dama daa jàng alquran, gëm ne Yàllaa ko wax. Su ko defee fa yunaadi munaadin min asamaai an sadaqa abdi, an sadaqa abdi fa afrisu lahu fi ljannati wa albisuhu min aljannati. Am lu woote fa saasa, am lu woote ci asamaan ne sama jaam bi loolu mu wax dëgg la, dëggal na, lalal leen ko laytaayu ajjana yi te solal ko yérey ajjana yi, ñu ubbil ko buntu ca ajjana, ñu ubbil ko buntu ca ajjana te yaatalal ko bàmmeelam guddaayu gisam. Wa yufsahu lahu fi xabrihi madal basari. Su ko defee nag am benn waay bu ñëw, xar kanam ko daa rafet lool, sol yëre yu rafet, xet gu neex gu neex. Bu ko defee am jëmm ju rafet, sol yëre yu rafet, xeeñ lu neex, ñëw ne ko bégal, absir billadi yasurruka haada yawmuka alladi kunta tuadu. Bégal, bis bii mooy bis bañ la daan dikk. Bu ko defee nag malaaka moo koy wax loolu, ay taqulul malaikatu zalika, malaaka yi ñoo koy wax loolu. Bu ko defee nag mu ne waaw yow yaay kan? Mooy jëmm jooju ma gisoon te rafet, sol lu rafet te xeeñ lu neex.
Yaay kañ? Yow de yaay kan? Mu ne ko man maay sa jëf ji nga daan jëf. Fa yaqulu lahu man anta? Fa wajhuka alladi yajiu bil xayri. Fa yaqulu ana amaluka saalih. Su ko defee nag jëmm jooju nga xam ne da koo dikkal te rafet lool, sol yi rafet, sol yi rafet, xeeñ lu neex, ne ko man maay sa jëf ju baax ja nga daan jëf. Lii nag mooy melaw jaam bi gëm Yàlla. Waaye sëñ bi nee na wal kaafiru ala haksi zalika, yéefar bi nag safaanub lii lay am, nga xam ne malaaka yu ñàng ñooy jël si, ñooy wàcc, ñooy jël si ruugi. Sëñ bi nag ñëw ci melaw ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel. Sëñ bi ñëw ci ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel. Nee na ñëw na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna absaarahuma kal barqil xaatif wa aswaatahuma kar raadil xaasif wa anyaabahuma kas sayaasi. Noonu la wax. Su ko defee sëñ bi nee na seen bët ya daa mel ne melax, seen dënnu ya, seen baat ya mel na dënnu. Ñaari malaaka yoo xam sëñ bi nee na xat nusihat minhuma rahmatu wa rahmatu illa bil mu'minin, malaaka yoo xam ne nii moom dañoo nocc ci ñoom yërmande ak ñeewantal, amuñu yërmande, amuñu ñeewantal lu dul ñi gëm Yàlla. Ñaari malaaka yooyu ñu ngi leen di wax Munkar ak Nakiir. Kenn ku ci ne mi ngi yor benn bolde boo xam ne nii nit ak jinne bu ñu dajale woon mënuñu koo yëngal. Dañ leen a tuddee Munkar ak Nakiir ngir ñoom nuruñoo bind doomu aadama yi, ñoog doomu aadama yi nuruñ bind, nuroowuñu ak malaaka yi, waaye nuroowuñu ak picc yi, nuroowuñu ak bàyyima yi, nuroowuñu ak hawaayim yi. Ñoom daal mbindeef yu yéeme lañ, mbindeef yu yéeme lañ. Bal huma xalqun badiun ja'alahuma allahu taskiratan lil muminin, waaye wa hëtkan li sitril munafiq. Yàlla da leen a def ñuy fàtt, ñu nekk ak fàttaliku ak waare ñeel ki gëm Yàlla, waaye nekk nag ak alke loo xam day sot, day xotti sutura ki naafeq. Kon nii la sëñ bi wax ci Miftaaxul Xuyub ne ñaari malaaka yi laaj noonu lañ mel. Nga xam ne sëñ Tuubaa am na fenn fu wax ne wa kullu xalqin minhuma xat xaafa xatta al malaikatu la xilaafa. Nee na lépp lu Yàlla bind daa ragal ñaari malaaka yooyu, ba ci malaaka yi sax dañoo ragal ñaari malaaka yooyu. Te sëñ Tuubaa nee na li ma wax nii amul ak wuute. Kon ñaari malaaka yu ñàng lañ, muy Munkar di Nakiir, te ñooy ñaari malaaka yi nga xam ne ñooy laaj néew bi ci bàmmeel. Buñ ko robee ba génn rek ba nit ñi dem, nga xam ne néew bi moom dañ ko dekkal mu toog, ñu di ko laaj loolu: kuy sa borom, luy sa diine, kuy sa yonant, loolu daan jëf.
Allahu akbar. Loolu mooy examen bu mag bi. Waaye Sëñ Tuubaa wax na ci Silkul Jawaahir ci ca Majmuhun Nurayni, soo doonee ku daan bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, soo àggee foofu nag, julli ga nga daan julli ci yonent bi mooy ñëw soppali ko jëmm ju rafet, dox sa digganteeg ñoom, tontul la. Allahu akbar. Ma ngi ca Majmuhun Nurayni, comme neex nga dem xool ko fa. Waaye ñaari malaaka yooyu ku mokkal jaawartu bil furqaani rabbiyal muhin, xasiida googu ku ko mokkal doo gis ñaari malaaka yooyu, kuñ ko sulaale doo gis ñaari malaaka yooyu. Xasiida minal lawhin mahfuus moom itam mi ngi ci Minahul Miskiya, moom itam ku ko mokkal di ko jàng doo gis munkar ak nakir. Allahu akbar. Gis naa sax fu sëñ bi bind am ku mu doon waxal ne ko ku faatu ne ko ñaari malaaka yi xam gi ñu xam ne man maay sa sëriñ doy na walif ñu di la laaj ci bàmmeel. Kon ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel ñu ngi noonu, nii la ko sëñ bi indee. Kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu yem nag ñu sof ci bunt bi ci topp, te mooy faslun fii bayaani man yusalu wa man laa yusalu, te mooy bunt la boo xam ne day teqelle ñi ñuy laaj ci bàmmeel ak ñi ñu dul laaj ci bàmmeel. Kon malaaka yi am na ñu ñuy laaj ci biir bàmmeel, waaye am na ñuñ dul laaj ci biir bàmmeel. Sunu jotaay bii di ñëw ci loolee la ñuy ñëw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala